Marché jëm ci loolee ñu dippee ab souveraineté alimentaire. Gannaaw kàddu yi nga xam ne jukkee na ci suñu njiital réew, ñu jàll ci beneen point. Monsieur Guèye, ñu gis ne que la chambre d'accusation dafa rek àddu ci lu ñeel la confirmation de l'ordonnance de saisie des comptes et biens bu Farba Ngom ak Tahirou Sarr ci mbirum dossier bi nga xam ne moo ñeeloon 31 milliards de francs CFA. La CENTIF moo amaloon ab rapport am, 125 milliards la ñu waxoon. Après, par la suite, ñu gis beneen dossier. Jamono ji dinañu àddu ci lu ñeel saisir seen ay biens, ndax gis nañ sax seenub liberté provisoire dañu leen ko gàntal, muy Farba Ngom ak l'homme d'affaires Tahirou Sarr.
Mais c'est la justice qui est en train de faire son travail, comme ça se passe dans les grandes démocraties. Parce que nee na ñun on a une grande démocratie. Donc commentaire bi ñu ci mën a indi rek mooy que féliciter la justice, mu continuer liggéey bi muy def. Parce que sànq si sa chapeau yi bi ngay chapeauté, wax nga ne ku mel ni Aïssatou Diop Fall, justice jox na ko une décision favorable. Donc bu kenn ne justice dafa jeng, justice tey mu ngi def, te loolu lañ yàgg xeex, loolu lañ yàgg bëgg, une justice indépendante boo xam ne ay décision, parce que tey nga gis nguur gi jël ay décision, justice kase ko. Waaw, donc nag nañu bàyyi justice def liggéeyam. Moi, très souvent, j'aime pas aujourd'hui bu may analyser ci loo xam ne ñëpp affaire justice par exemple wala affaire comportement, bëgguma di caricaturer nit, di wax nit, parce que boo nee diw diw rek dafa mel ñoon la concerné. Or man jàpp naa ne la justice, elle est incolore, inodore, avec une seule saveur pour tous les citoyens. Laissons la justice faire son travail. Man loolu laa jàpp daal.
C'est très important. Ñenn ñi taxaw di politiser dossier bi, ñu dem sax bay wax ne que ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu wàllu yoon ak yoonale nañu jël seen ay responsabilité, ndax état de santé bu Farba Ngom dafay woy di aggravé wu. Tey li taxoon ñu woo leen ba teg leen loxo 125 milliards, après par la suite la ñu gis ne que am na yeneen dossier, ba tax na sax jëloon nañu yeneen chef d'inculpation daal di leen koy defal, lu ci mel ni association de malfaiteurs. Tey ndax dossier bi mën nañ ci dugal politique, ne que ñii ñu tabb yees tey dañuy venger wu wala sax di fayantoo ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall?
Waaw, je crois que nous sommes plus de 18 millions de Sénégalais.
Oui.
Yow tey yaa ngi def sa émission, sol sa verre rafet. Kenn woowu la, kenn inquiété wu la.
Oui.
Waaw, léegi bu fekkee ne ñun dañu bëgg aussi du ñu dóor, yaakaar ne ñun duñu ay duñu xalaat. Parce que bu ñu fi waxee ay état de santé diw et de diw, parce que diw la.
Bien sûr.
Parce que siw na. Am na fu mu jaar ba am taxawaay, tànkam yi dëgër na.
Effectivement.
Waaw, léegi la moo tax duñu wax ci état de santé ki nga xam ne peut-être ginaar la sàcc rek, ñu dugal ko ci kaso, wala ki nga xam ne béy la sàcc, ñu dugal kaso. Lu tax duñu wax ci état de santé?
Doy na waar.
Moo tax suñ ko personnaliser rek dañuy def fausse route. Laissons la justice faire son travail. Ku koy politiser aussi, sa bopp ngay nax.
Bien sûr.
Régime bi fi jóge, ñaata remaniement la ñu def, ñaata responsable ñoo jaar gérer les deniers publics?
Bari na.
Mais ñi ciy woo ñëpp dafa am lu tax ñu woo leen.
Bien sûr.
Jóguñu rek parce que da nga nice wala da nga ñaaw rek ñu ne la kaay. Déedéet. Ay rapport ñoo leen épinglé. Et ku rapport épinglé nag, nga war a justifier, nga war a layoo, mais loolu tout le monde doit l'encourager.
Bien sûr.
Képp ku bëgg sa réew da nga ko war a encourager.
Effectivement.
CENTIF, muy man, muy yow, muy keneen, sa compte rek boo ci dugalee 10 millions. Parce que compte bu nekk ak façon travail bu nekk, xam nañ exactement lan moo war a transiger sa compte.
Bien sûr.
Sa salaire fii la toll.
Effectivement.
Boo dee da nga am yeneen liggéey et cetera, mois bi yi ngay am et cetera. Donc soo jékki-jékki rek nga jël 10 millions ne ko te def, automatiquement boo toogee 2 fan, banque bi dal lay woo pour nga justifier 10 millions yi, indi ay justificatif.
Surtout waay.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Donc bu ñu toogee gis compte ay milliards de transit, CENTIF ci boppam génne rapport, ñuy laaj noonu naka la ak nan la.
Bien sûr.
Mais loolu ñëpp ko war a saluer. Politique bi ñu bëgg di ko def ci réew mi, loolu moo mënul nekk. Képp koo xam ne tey gis nañ loo xam ne jàpp nañ ne lii moo tax ñuy wax présomption d'innocence, ñuy wax ay soupçon, yaakaar nañ ne am na njort ne lii kat du lu normal. Ah, bu la rapport génnee dañ lay woo.
Nga justifier.
Ñii fi nekk tey di jéem a politiser yëpp, wax naa ko. Rapport Covid bi lan doon ñuuxu ñun. Rapport bi dégg nga ci lu ne.
Oui, surtout.
Surtout ñi nga xam ne tey ñooy taxaw ne dañuy jéem a politique, dañuy jéem a politique pour jàppale ñenn ñi. Ñoom ñoo taxawoon tey na leer. Mbir mi loolu lañ defoon sa wàll de bataille bi ñuy xeex pour jël réew mi, non. Waaw, léegi nag ñooñu nag ñoo taxawaat léegi nag di jéem a nag, non, ñooñu sénégalais la ñuy amal affaire, parce que sénégalais jàpp nañ ne la ñuy nax. Képp ku rapport génnee, Te rapport yoo xam ne mieux encore, yéen a ko def. Bàyyi ko fi ñii balaa ñuy egg si rapport yooyu, dañ ko waroon traité ba pare.
Bien sûr.
Mais kii fi newoon du moo ne moo teg concam. Kii fi newoon du moo tey affaire yi. Léegi bi ñu ko génnee nag et cetera, war ko càmbar pour que suba kenn du def lu mel nii. Mais képp koo xam ne bëgg nga sa réew, da nga ko war a encourager.
Voilà, mi ngi.
Donc nag politiser, parce que ku nekk angle bi nga situé pour traiter l'affaire wala nga juger affaire bi, c'est politisé.
surtout.
Ñii koy wax ñëpp, angle ba ñu toog moo baaxul. Parce que peut-être ñoom sax am na rapport yoo xam ne mu ngi fi génnuñu kon bu génnee ñoom ñu ngi ca mboy mboy gi. Moo tax ñuy def une solidarité di jàppalante. Waaw, mais képp koo xam ne liggéey nga correctement, parce que am ñoo xam ne jaar nañ ci régime bi passé, def ay résultats, ñëpp saluer leen, ñuy ay références. Ñooñu tiituñu. Mais képp ku toog ci ay mbóot, ay kafaar, suy bale bi ak bale jomaay bi, suy mbóot bi dafa metti de nag, cëpp cëpp yee bari.
Doy na waar. Voilà, mi ngi noonu, am na solo. Khadim Diop, ñu gis ne que ay caution jaar na fi, ay terrain, ay hectares ak li ni mel, lépp ñu gàntal leen ko. Tey ci dossier wu 31 milliards de francs CFA bi nga xam ne ba tey dafay tënku ci saytu bi nga xam ne la CENTIF saytu na ko, moom Farba Ngom ak Tahirou Sarr, la chambre d'accusation confirmé na lu ñeel ordonnance su seenub saisie jëm ci seen bien. Li ñu leen di toppee nag bokk na ci lu ñeel blanchissement de capitaux, escroquerie portant sur 31 milliards wala plus de 31 milliards ak association de malfaiteurs ci googee dossier.
Ak abus de biens sociaux.
Bien sûr, ouais.
Dama gis léegi sa mbokk internet buy laaj. Mu ni nan lañ mën a defee blanchiment de capitaux ci argent bu jógee trésor public. Pour expliquer ko. Blanchiment d'argent, bu ko déggee, mën na nekk ci xaalis boo xam ne juddu ba jaarul yoon.
Bien sûr.
Ci dossier bi, pour mu comprendre internet boobu di wax.
Moom day saboté rek.
Non, non, question la, dañ ko koy xam rek comme mi ngi suivre.
Moom day saboté.
Non, comme mi ngi suivre, dañ ko koy leeralal. Xam nga.
Doy na waar.
Xam nga Tahirou Sarr dafa am xaalis bu jógee trésor public dugg ci ay comptam.
Bien sûr.
Te trésor, pour un homme d'affaires, day fekk nga exécuter ay travaux yoo xam ni pour état la.
Bien sûr.
Ñu jox la un bon, nga dem ñu fay la. Mais Cour des comptes, CENTIF, bu ñu defee seen rapport que ni société tel dafa am xaalis bu jógee trésor bu fa dugg. Mais biñ ko toppee, Fatima, dañuy remarquer que ni sur les 10 dernières années, la société en question amul benn marché bu mu exécuter état. Bi ñu fa jógee, yemuñu ci. Une société, pour nga gagner marché état, il faut nga am quitus fiscal. Mais bi ñu demee impôt domaine, yëguñu sax ni société boobu existé na bay am quitus fiscal. Kon ça veut dire que ne xaalis bi na mu génnee trésor jaarul yoon.
Jaarul yoon, bien sûr.
Li muy war a laaj moom mooy enquête bi, lan la ñuy xaar pour mu egg trésor. Mais loolu mi ngi ñëw. Xam naa ne question bi ñu aborder après, buñ ci yeggee dina comprendre.
Dinañ ci ñëw.
Kon xaalis bi na mu juddoo rafetul.
Effectivement.
Su nit toogee tamit, sa xaalis bi nga yor sa compte, foo ko jëlee? Mu ni président moo may ay terrain, ma jaay ko. Président amul prérogative toog signé jox la terrain. Expropriation, président bu koy def day jaar à l'Assemblée nationale.
Bien sûr.
Te jaaru fa. Kon terrain yi mu la jox, il faut nga def ay micmac pour mun koo jaay. Moo tax ñu tuddi leen abus de biens sociaux, escroquerie ak blanchiment de capitaux.
Capitaux, oui.
Pour mu comprendre loolu, précision la.
Effectivement.
Beneen bi may jàll mooy dafa am délit yoo xam ne bu la ko juge di toppee, juge d'instruction, yoon may na ko mu geler say compte, geler say avoir ba keroog enquête am di jeex. Su enquête bi jeexee nag, il s'est avéré que li ñu lay toppee defoo ko, da ngay jotaat sa alal, day def main levée, nga jotaat sa alal. S'il est avéré que ni li ñu lay toppee yaa ko def, mais alal jooju moom ngay rembourser, moom ngay dédommager, mu delluwaat ci alalu baytimaal ji. Léegi nag ordonnance
De saisie.
De saisie, liberté provisoire yëpp mënu cee am.
Bien sûr.
Xam nga tax mënu ci am? Président du collège des juges d'instruction la, fan la sukkandiku ba def loolu? Ba avant ñu def sax seen recours ñoom, xam nga lan la?